Mu nekkoon jour bu am solo. Tey lan nga mën a wax nag ci bés bi, Pape Ibrahima?
Waaw, mais sant sunu borom mi nga xam ni moom moo nu may ñu fekkee, mais surtout sant président de la République, sant ki nga xam ni mooy monsieur le maire Mansour Faye, mais sant doomu Ndar yëpp, parce que tey jii kontaan nañu, mais aussi sacerdoce la. Dañuy taalal sunu loxo ñëpp ñi nga xam ni ñi ñu baax ñi, nitu diine ñi, doomu Ndar yëpp, ñu ñaanal ñu, parce que wóolu nit ba teg ka fenn, liggéey moom moo tax ñu teg ñu fa. Yàlla nag mi nga xam ne moom mën, donc Yàlla na nu Yàlla kàttanal ba nga xam ni doomu Ndar yi moom loolu la ñuy xaar ci ñun, xaar ko ci équipe municipale bi yëpp. Donc Yàlla defal nu ko. Parce que loolu bu amee, doomu Ndar yi rek ñoom ñoo ciy am ndam bu soobee Yàlla.
Ñu gis 5 ans yi di ñëw, mu war a nekkaat confirmation. Te taxaw seetlu bi ñu def si mbedd mi, fépp fu ñu dem gis nañ liggéey bu baax bi ngeen di def. Tey jii Ndar-Ndar yi, lan lañ mën a xaar ci yéen?
Waaw, mais doomu Ndar yi dañ ko mérité tamit, ah, parce que lépp lu leen mën a defal tamit, doomu Ndar mérité na lu ëpp loolu. Sunu kéemtalaay kàttan na ni def, mais loolu buñ ko mënee def tamit, président de la République Macky Sall moom moo tax ñu mun ko def. Donc li nga xam ni 5 at yi nga xam ni moom na ñuy jëmi, bu soobee Yàlla, ñu defoon ci 7 at yi nga xam ni génn nañ ci, lu ëpp loolu na ñuy def, parce que sunu contrat de mandature luñ ci def mooy bëgg nañu Ndar, en tout cas ci gox-goxaan yi nga xam ne moom mu nekk Sénégal yëpp, nga xam ne Ndar moom mooy féete ci kanam, te loolu mën na nekk.
En tout cas man, en tant que Saint-Louisien d'origine, remarque bi ma def, gis naa mbedd yu bëri ci lew na léegi am na tali.
Mais tout à fait.
Vision boobu ngeen am pour Ndar fépp am tali.
Tout à fait. Xam nga Ndar mi ngi am commune de Saint-Louis, mi ngi am depuis 1873. De 1873 ba 2014 bi nga xam ne Mansour Faye mi ngi jël li nga xam ne mooy mairie de Saint-Louis, moins de 30 kilomètres de route moo fi amoon. Mansour Faye ba mu ñëwee, tey jii kilomètres de route yi nga xam ne ñoo nekk Ndar àgg nañu ba 64 kilomètres de route ci benn mandature. Mu nekk lu am solo, mais loolu dama li ma yaakaar mooy que li nga xam ne mooy sunu retard bi nu am, moom la ñuy rattrapé. Te li nga xam ni am nañ ko, mérité nañ ko, parce que Ndar, c'est la première capitale du Sénégal, c'est la première capitale de l'AOF. Te tamit li nga xam ni mooy école yu njëkk, administration yu njëkk, fii la fekk baax. Donc dañuy delloo buum sa mboy mboy ba rek et di ñaan doomu Ndar yëpp ñu nekk benn, parce que li ñu bëgg tamit benn la, bu soobee Yàlla.